Auditeurs yi, di nuyu tous les téléspectateurs ci li nga xamante ni ñoom mooy Gaal gi TV. Donc di la jaajëfal bu baax. Justement, li ñu bëgg a wax, li nga xam moom mooy jëmale ko nawetaan Covid, ñëpp gis nañ ni li nga xam moom mooy nawetaan. Donc dafa nekk loo xamante ne nii heure bi, comme ni nga ko waxee rek, terrain yaa ngi fees, koñ yi, équipe yaa ngi entraîné, boo yaa ngi topp équipe yi, ah, bruit baa ngi ci koñ bi, ambiance bi. Mais ren moom exception la, exception la, ndax jàngoro coronavirus moom moo imposé lu am. Dafa nekk situation boo xam ne bon, ñun ñi nga xamante ni ñoom ñooy am, ñun ñooy amateur football, bëggewuñ ko nii, ah, mais loo xamante ni Yàlla moo ko fi wàccee, ah, mënuñ ci dara, mënuñ ci dara. Donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla yëkkati ko fii. Li nga xam moom mooy participation équipe yi, ci laay foofu laay xaw a focaliser wu tuuti, parce que dama jàpp ni équipe yi du nawetaan rek la ñu war a di sukkandikoo. Bu football amulee, nawetaan warul am, comme ni ñu koy defee yeneen bërëb. Boo fa demee, par exemple, gis naa ay ASC yi nga xamante ne ñu ngi initier li ñu tudd, li ñu duppee nawetaan Covid. ODCAV, ONCAV, donc ñoom yàggul sax maa ngi gis ne ni ñu lancé benn li nga xamante ne ni moom mooy les équipes de sensibilisation Covid. Donc ce n'est plus ASC mais ESC, équipe sensibilisation contre la Covid 19. Donc moom la ñu initié boobu, ki nga xamante ne ni moom mooy Amadou Kane ak ñi muy àndal, ñoom ñoo ko daal di lancé à travers le sociologue Djibi Diakhaté bi nga xamante ne nii moom moo njëkk a lancé le mot nawetaan Covid. C'était à Grand Yoff, boobu sama kanam la. Donc dafa nekk initiative boo xamante ni benn direction boo xam ne ni équipe yi lancé nañ si au-delà du football. Gis na ni ñoom bu wàllu bu wér-gi-yaram yëngatoo, ñoom tamit am nañ ci wàll bi ñuy jouer. Ndax tey li nga xam moom mooy équipe professionnelle yi, li ñu mënul mobiliser, li ñu mënul drainer comme monde, ñoom ñi nga xam te ñoom ñooy nawetaan, loolu la ñuy drainer. On a vu des équipes fële ca Tëngéej, fi nga xam te ne foofu ngeen nekk foofu, ay équipes yu mel ni ay équipes yu nekk foofu, équipes yu mag a mag yoo xamante ne ñu ngi foofu. Xëy na bëgguma citer tur parce que ñeneen ci gis seen bopp, mais gis nañ ni ñooñu seen final dafa marqué annales football nawetaan. Donc ñëpp gis nañ ni les murs rouges du stade Ngalandou Diouf de Tëngéej, donc feesoon na daaw ba image yi tourné na fu nekk, ku dugg si réseaux sociaux yi da nga koy gis. Alors donc ñoom ñu ngi participer, ñu ngi def seen wàll ci nawetaan, mais il faudrait que ñu daal di accentuer encore cette lutte ci coronavirus, parce que coronavirus jeexul. J'ai l'impression que nit ñi bëgg nañ bàyyi, alors que ñoom nawetaan affaire koñ, képp koo ko wax rek dañuy bàyyi xel. Donc mais ñëpp bëgg lépp jël lépp delloo ko ki nga xam moom mooy nguur. Boo waxee ñu naan nguur, boo waxee ñu naan lii, alors que warul demee noonu, warul demee noonu. Affaire bi dañu ñoo ko war a jël, parce que ñun ñiy wax nga xamante ne ñoom ñooy toog suñu kër naan ay nguur a nguur, nguur yow la, man la, keneen la, donc c'est ensemble.
Léegi ci wàllu économie, maanaam ci wàllu koom gi, ana nan la fi la si ban la si mën a jouer?
Bien sûr, parce que nawetaan boo ko gisee, c'est vrai que ñi koy yor majeure partie dañuy wax naan nawetaan amul xaalis. Ñoom loolu la ñu bëgg a gëmloo. Mais ñun ñi nga xamante ne depuis tout temps que ñu ngi ci nawetaan, kenn mënul takk suñu bët ba li nga xamante ne lu ne fang kenn du ko jeex. Yaa ngi dégg comme li gars yi di wax. Donc ñun ñu ngi gis li nga xam moom mooy nawetaan am na xaalis bu bare bari bi nga xamante ne nii mi ngi foofu, ay coût de millions, des milliards lay engrangé. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, ñoo fay yëngu, ñoom ren amuñu loolu. Ba tax ñu bëggoon à un moment sax, man loolu laay ñaawlu, ñu bëgg a def forcing, bëgg ñoo imposer nawetaan. C'est-à-dire que man dama bëgg nit ñi parfois ñu revenir à la raison. Amul lu nit mën a teg, amul lu nit mën a supposition, amul lu nit mën a planifier dans la tête des gens ba mën a amal ñu nawetaan, parce que finalement ça amul ñu benn njëriñ boo ko xoolee. Parce que nawetaan li ñu ko duppee lu baax la, c'est moom moo formé grand cadre yi nekk ci sport partout. Mais à la limite, ces gens là il faut qu'ils sachent que ñun suñu bakkan moomuñu ko, Yàlla moom suñu bakkan. Ñoom bu ñu ko namee def, bu dara xewloon kenn du leen teree def. Mais comme nawetaan jàngoro Covid moo fi nekk, bu kenn wax ñu nawetaan, nañ ñu wax ñu leneen, mais buñ ñu wax nawetaan. Gis nañ ni benn responsable toog na ci benn plateau de télé di attaquer suñu benn confrère, ah, di naan ko forcément nawetaan day am. Ñoom bu ñu fa amee, bu ñuy amee ay milliards, mais amul benn xaalis, benn koppar bu mën a jënd bakkanu doomi aadama. Foo ko gis? Amul. Yàlla mi sàkk doomi aadama moom sax nee na moom kese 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 moom dong moo capable pour mën a jël ruux. Mais nit ñi bëgg ñoo forcer. Jàngoro coronavirus mi ngi fi, lépp lu dàq màkk aj màkk, lépp li nga xamante ni dàq na li nga xamante ni moom mooy suñu championnat professionnel, dàq na ay Jeux olympiques yoo xam ne c'est des milliards et des milliards dans le monde, suñu championnat professionnel loolu amul. Yooyu yëpp gars yi jël ko teg ko fële, dàq ay yeneen di ay julli, jàkk yi sax tëj nañ leen, jumaa yi ay jamono. Ñoom ñu bëgg a ñëw imposer ñu nawetaan, forcé nawetaan day am. Te nawetaan mënoo am garantie que nawetaan boo ko tëggee doo mën a def huis clos.
Sénégal lañ nekk. Est-ce que nawetaan mun nga def huis clos?
Est-ce que jàppoon ne itam kilifa yi nga xam ne ñoom ñu ngi xëccu na nawetaan am, di xëccu na nawetaan am, est-ce que du ngir seen i poche moo tax ñuy xëccu itam?
Waaw, li sama benn kilifa di wax rek mooy que ñi di yore nawetaan, majeure partie seen vieillissement de l'instance, maanaam dañ fay, ñoom ñoo raw sax troisième mandat yi jiitu réew mi di wax, ñoom ñoo leen raw, parce que ñoom dañ fay nekk lu mat ay 50, ay dizaine d'années, plus de 30 ans. Am na ñoo xam ne ñu ngi foofu plus de 40 ans, ñu ngi ci bopp nawetaan, du ñu bëgg a bàyyi. Boo waxee ñu naan jeunes yi amuñu expérience ak yooyu noonu, mais quand même il faut qu'ils arrêtent, il faut qu'ils arrêtent. Ñun tam fii lañ judd ci réew mi. Boo waxee ñu naan day sos, boo waxee ñu naan kenn ku ne gis seen bopp, mais attends, ñoom ba bu fekkente ni dañ ciy gagné xaalis, mais nañu xalaat nit yi. Ñu ngi ko football moom, man waxuma ñooñu, parce que ñooñu gars yi dañuy mbubboo seen ginnaaw, mais ñooñu du ñemee wax, parce que un ministre, man jàpp naa ni li ñuy wax noonu Matar Ba du ko wax. Bu ñu demee ci Matar Ba du nangu loolu, parce que xamul tax Matar Ba il parle au nom de tout le Sénégal, mais ñoom bu ñuy wax dañuy wax seen pseudo groupe, parce que nawetaan bu ñoom kese ñoo koy organiser. Nawetaan ren Sénégal dafa am division, ñaari kër, ñaari camp moo am, beneen bi nekk fële tudd Ongam ak beneen bi tudd Oncav. Donc ñoom ñoo ŋànk. Donc bu kenn ku ne bu ñuy demee ci am ci Matar Ba mu may leen ndogal ñu organiser, ñee tamit dinañ dem. Après fan lay mujj? Xëccoo lay mujj, parce que ki nga xamante ne ni moom mooy ndey, moom moo leen di protéger, ñoom ñëpp ils ont le même, am nañ même poids devant le président Macky Sall. Parce que li ngay yuutu, li ngay yot ci li nga jàpp ne bu ma jotee ak yow man maa lay ëppalee fële na la, déedéet. Foofu mbaxana doone benn la, ñoom ñaar ñoom ñoo yem képp ci tànku jiitu réew mi. Alors il faut qu'ils sachent raison garder, ñu xam ne ni réew mi ñun ak ñoom ak ñeneen ñoo ko bokk. D'accord, ñun ñoo ko bokk. Donc mënuñu ko def le contraire. On peut pas faire le contraire de ce qui est en phase avec la loi. Ce qui est en phase avec la loi, c'est que quand une situation qui menace la vie des gens, il faut savoir raison garder. Pour l'instant kenn mënul wax. Sànq rek tey rek la confédération africaine fësal ci sitam compétitions africaines yi, mu dax compétition africaine, te ñoo leen ëppalee xaalis, quel que soit alpha, ñoom ñoo leen ëppalee xaalis. Ñooñu ils drainent des milliards. Après ñoom ñu bëgg a wax naan forcément dañuy def nawetaan. Man c'est ce qui me fait mal dans tout ça. Nawetaan fu ñu koy amee ak nu ñu koy defee, voilà donc.
Léegi loo jeexal rek sa kàddu bu mujj?
Waaw, kaddu mujj, am contentement, am mbégte rek di wax ni rek football nawetaan moom moo formé cadre yu mag yi, moo formé tous les grands joueurs du Sénégal, nawetaan moo leen formé. Nous on n'a rien contre ces autorités de nawetaan, amuñu kenn koo xamante ne, d'ailleurs ce sont nos amis, parce que ñun ak ñoom ñooy bokk stade, ñooy bokk fu ne. Li ñuy def ñun ñoo koy fësal, li ñuy def ñoo koy bind, ñun ñooy waxtaan ak ñoom. Mais faut qu'ils sachent raison garder que fii ren ala kulli ali kenn mënu fi wax nawetaan, xanaa ñu wax ñu leneen. Championnat professionnel amatul, dara amul. Xoolal nañ jël nawetaan teg ko fële. Fi mu ne nii sax ñu ngi laam-laame ndax kër diine yi, kër diine bu mel ni Touba, ndax dinañ amal màggal boobu ñu ngi koy laam-laamee même bu fekkee day am. Donc li nga xamante ne nii moom ñi nit yaa ngi def duti yooyu ay football yi nga xamante ne nii mooy loolu. Donc war nañ xoolaat quoi. Donc di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la gërëm bu baax, di gërëm rédaction Gaal Gui TV yëpp, di la wax naan merci de porter votre choix sur moi. Donc questions yi, je sais que bon, j'ai essayé tenté de répondre à vos questions. Je sais que questions yi mën na bañ a baax, comme mën na ñeneen ñi mën nañ ci gis seen bopp frustré. Na ñëpp baal ma, ñu xam ne nii nit rek mooy wax. Bu fekkente ne am na lu ci baax tamit, ñu xam ne nii Yàlla suñu borom la. Bu dee amee lu ci dëng rek man la quoi. Donc maa leen di gërëm, di leen sant bu baax. Merci beaucoup.